Yow nga ne Nabou Dash, Marème Faye nee na waruma woon takk Ngoné. Nabou Dash wax ma ko. Ma ne ko Marème du wax loolu.
Naby Vision.
Marème du wax lu ñaaw, xam ko. Munoon naa génn booba defante ko ak yow. Mais ma ne garaawul, naa bàyyi mu sedd. Mais comme yow yaa dem si Adamo, di nga xam ne man yow faalewuma la. Yow octobre 24 octobre, yow maa la génne kaso de. 24 octobre nga romb sama kër defaral ma reer, ma lay defaral reer minuit, nga dem ca àll ba pour dem uti sëriñ parce que sa benn booy dañ kaa war a bañ, dangay bañ ñu jàpp ko. Nga dem utal ko sëriñ, romb sama kër. Nga ñëw dugg ci kër gi, ma ne la li nga wuti woon baaxul parce que yow fi nga war a rootee rootee woo fa. Suba doo am ndam. Nga mere ma. 24 octobre boobu laa la gëj a gis. 24 octobre boobu laa la gëj a gis. Nga ma yónnee sama kër tas na, sama kër tas na. Damay teg audio bi. Fulla bi nga amoon fay bàyyi leen loolu.
Ngoné fayul nag, fayul. Bul yërëm Cheikh Yérim, bu ko yërëm. Cheikh Yérim bu ko yërëmee du baax de. Bu la koy jekku di la ko def, bu ko yërëm. Ngoné waxal li nga xam, waxal, waxal li nga xam.
Naby Vision.
Nga yërëm Cheikh Yérim, journaliste bii nga xamante ne sama waay lu ko neex lay wax. Kii du journaliste. Waxal, bu ko yërëm, bu ko yërëm. Ngoné yow doomu nit ku baax nga, yow gor nga, garmi nga, naanaan nga, du dëgg. Dama ne waxal, bu ko yërëm, bul yërëm Cheikh Yérim. Daf la bëgg a yàq, yàq ko mu jeex tàkk. Dalaa bëgg a yàq, yàq ko. Sëy ba jeex na ba pare. Dama ne jeex na ba pare. Dalaa bëgg a yàq, yàq ko. Ku la nar a yàq nga yàq ko. Ana jigéen ak say góor ba pare, say góor ba pare, ah ku góor ki au lieu que mu ànd ak compréhension di wax ay waxu picc ak yi def yi kenn xamul. Ah dama ne bu ko moy, bu ko moy. Waaye yow Cheikh Yérim nii nga ñemee sëriñ. Ay yow nii nga ñemee sëriñ. Laay Ngoné de tey ay bal lay wax tey, ay bal, ah ay bal lay wax tey. Ma ne Ngoné waxal, bul may Cheikh Yérim, bu ko Ngoné bul yërëm Cheikh Yérim, bu ko yërëm. Ay bal nga wax, waxal ba mu neex, loolay dëgg.
Àddinaa gudd tànk, moo tax gis nga boo soxoree wallaahi ci gaalu dof ci ngay teer. Dama xam ne Cheikh Yérim mi ku ko bàyyi muy dem ci Adamo naan mu ngi wax ak moom tu lu jëm ci wàllum vie privée.
Naby Vision.
Nga xam ne torox tànge ñëw na de Jeune Afrique ba ci Adamo, nga xam ne ñëpp xam nañ ci lan la def carrière, jël jigéen ni ko sama borom def fi mu yegg sama borom mu nekk magasinu Yàlla bi nga futti ko ba mu set, jël ay awraam ne ko daj ci internet bi, xale bu am sax 2 ans la di gis ay taatam. Loolu mooy carrière Adamo di. Mu wóor na la yow kii ba mu demee Europe ba léegi ñemewul dugg Sénégal, ak Sénégal di mu neexee ñemewul ñëw Sénégal. Mu wóor na la kii bu ñëwoon Sénégal gii kenn du ko suul ci benn armée, acide sulfurique lañ koy sotti ci yaramam ñu noppal nit ñi, ndax jëf ju ñaaw joo xam ne def na ko jigéenu Sénégal. Cheikh Yérim yow amoo dara looy def lu dul dem naan da ngay dem ci live Adamo, far Yàlla gën laa weer ndeka yow xamoo ne bi ngay woo Adamo mu ngi en plein live. Addinaa gudd tànk, gars yi nañ teewlu teewlu Yérim Seck.
Vraiment.
Baax na, dinaa régler problème bi boo tëddee nelawal.
Mais Adamo bul wax ni wax nañ de. Parce que xam nga rek.
Déedéet. Non, boo tëddee nelawal.
Waruma tontoon teg ay jigéen.
Boo tëddee nelawal, non, boo tëddee nelawal, boo tëddee nelawal.
Waaw.
Jeex na, ñu déggoo. Yow ma nekk plein live nga woo ma naan bul wax ne wax na. Pour man yaa ngi seetaan live bi tamit. Ah, def nga erreur de Yérim. Ah, def nga erreur Yérim, bul lii Yérim del tàggoo, maa ngi live. Ah.
Naby Vision.
Man pour man da ngaa bëgg a sànni sa participation.
Yërëmuma Yérim de, man du ma yërëm Yérim, ay doomam laa yërëm, parce que dégg naa Yérim am na ay doom yu mag ndeysaan. Naka la ñuy xëyee rek gis seen papa di jokkoog Adamo téléphone di waxtaan bay tudd lëf. Astafurlaa, jéggal leen ma ci kàddu gi sax, man Arabie Saoudi laa jógee, jéggal leen ma, waaye kaa bi ni mu demee rek laa koy traité. Banaan ko yaa ma jiiñ ne ku bëgg lëf nga, mu naan ko waaw waaw ku bëgg lëf ma maa la ko waxoon ci diggante Yérim ak Adamo. Te Yérim am na ay doom yu mag. Non, lii fii laa koy teg, lii attanuma ko, lii dafa diis. Tooñ baaxul.
Tooñ du gàllaaj. Jàpp doomu jàmbur joo xam ne defu la, waxu la. Yow suñ seetee ba ci biir, yaa ko gën a yées 100,000 yoon. Nga teg ko soog rek ne doo ko wàcc. Yow loo ñu yàkkul ci kaw suuf danga koo fàtte. Yérim.
Yérim, Cheikh Yérim, nelaw nga. Man Cheikh Yérim, sànq si suba damay yeewu tak daje vidéo bi muy waxee ci live Adamo, comme ni ko Adamo waxee. Mais man tegoon naa ne Cheikh Yérim, personnalité bi ngay dégager yëpp ak attaque bi ngay def ci Ousmane Sonko, di nga am benn digne personnalité ba booy partager ak sa privé, di nga ko partager ak ay personnes responsabilité ou bien ay personnes yu am comportement yu baax, mais pas personne bu mel ni ki ngay waxal.
Naby Vision.
Mu leer la ne Sénégal tey li famille yu bari yàqu nañ fi ci wàllu jigéen, moom loxoom 80% jógu ci. Booy yi bari perte nañ seen vie ndax moom. Am na benn gaan bi nga xam ne sax dégg naa moom dafa dem Europe ndax ay vidéo yi ñu divisé woon ca ci Adamo la jaar, ba tey mënul ñëw Sénégal ndax kersaaka jàpp. Ñaata xale yi jigéen la seen vie yàqu te ci loxoom la jaar, te ñooñu ba tey fu mu toll nii dañoo am problème ak seeni famille wala dañoo am problème ci àdduna parce que mënatuñ siggi xool nit. Te nee naa la ku feeñ la rek moo am, waaye bu guddi doonoon bëccëg dara du baax. Kon nit dañ koy sàngal suturam, Yàlla moo njëkk a sàngal sutura doomu aadama. Kon Cheikh Yérim, nan nga xamee loolu ci Adamo ba pare di partager sa privé ak moom? Mu leer la kii nii sa privé mooy public ci moom, ndax sénégalais yëpp dañ ciy jot, àdduna bi dañ ciy jot. Kon Cheikh, nelaw nga nag. Am na ay nit yu important yi ne ci réew mi nga xamante ne mun nga partager ak ñoom, ñu lay doxal sa lépp te dara du xew. Mais tamit ah lii nelaw nga Cheikh, lii warul laa mën a dal ak lu mën a xew.
Sama gars yi, bëgg naa leen, bàyyi leen si jàmm. Sonko ku ko songu sànku, kon gëmoo leen ko ba léegi. Sama gars yi, Cheikh Yérim Seck moo woo Adamo. Ñoom ñaar ñëpp ay nit ñu xeebu lañ, dama leen xeeb man personnellement, kenn du xeeb nit, mais man seexlu naa leen. Cheikh Yérim Seck moo woo Adamo, ñuy wax seen wax ñàkk fayda yi. Mu ngi naan ko ci fin bi, waxal te bu ma ci dugal, ndaxte yow moom ci live bi nga doon waxee. Sama gars yi, déglu leen Cheikh Yérim Seck.
Moment bi muy wax nii ne maa ngi benn, man maa ngi Paris nii, maa ngi Paris.
Waaw, xoolal loolu.
Naby Vision.
Day yàq sa der.
Nii li muy wax yëpp ay fen la.
Waaw, mais mi ngi topp di live rek, nit ñi di ko seetaan, muy yàq sa der, di wax ci yow, mi ngi wax rek.
Waxal, waxal, mais bu waxal yow mën nga ko régler Adama, yow boo waxee rek affaire bi réglé.
Ah, mais nag mais ngoon ma kii feree na ko jot na de. Yow maanaam kii xaw ma lu la dugal ci kii moom, mais def nga erreur.
Non, erreur bu mag la.
Kii bul dugg ci ay mbiram. Nabou daa sànq laa doon wax ak moom, am na lu ko métti ndax nee na kóllëre ngeen séq.
Ah bien sûr, mais kóllëre rek lañ sax. La preuve, moom même bi mu amee problème ak man, Nabou Dash woo na ma pour di ma.
Moom la wax léegi, nee na man maa tax mu jëndal ko bee mu dellu Paris.
Waay, xam nga.
Kii topp laay fi guddi ak bëccëg.
Vraiment.
Baax na, dinaa régler problème bi boo tëddee nelawal.
Mais Adama, bul wax ni wax nañ de. Parce que xam nga rek.
Déedéet. Non, boo tëddee nelawal.
Waaw, waruma tonton teg ay jigéen.
Boo tëddee nelawal.
Aywa, seer ak màggal, bëgg ak bëgg la, sopp ak wóolu. Ngoone laa diba sama jigéen, maa ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm. Ngoone, mos naa gis sa benn sortie ngay def live di wax ki nga ne mooy sa jëkkër. Man la pourtant jarul yuuxu, jaru ko. Gis nga mu ngi woote ci live Adamo di wax ni bi mu génnee ci yow yàgg na. Ndekete Cheikh Yérim, yow ku ñàkk fulla nga. Yaa ngi wootanteeg Adamo di wax affaire awra quoi, di tudd affaire awra. Cheikh Yérim, yow ndekete yaa ñàkk fulla. Yow miy wax say wax sax ndekete jaru ko.
Naby Vision.
Yow boo génnee ci koo xamante nii nee na yow boroom këram nga, di la tiitaroo, di la ndamoo, xanaa boo génnee ci moom nga waxee ko feneen, mais di woote ci ay live di ko fa wax. Cheikh Yérim, dañuy wax mais dëgg dëgg dëgg, yow yaa xeeblu, yaa ñàkk fulla, yow yaa ñàkk fulla. Bu la gisee ngay xuutar xuutar toog ci plateau di jaay intellectuel, ndekete yow doo dara. Xoolal pièce bi, xoolal lu terre à terre lii, xoolal lii. Yow ku la fekk yow nga am problème ak sa jabar, waxoo ko kenn, du ko wax Adamo.
Yaa ñàkk fulla. Barke Serigne Babacar Sy, yaa indigne. Mais Ngoné laa di waa, yow tamit sama jigéen, xamal sa bopp. Yow mel nga ni nga war a mel, car macha Allah, law la cat. Yaa ngi gañe sa vie, yaa ngi dem ci tool yi, yaa ngi fay jël ay meew, yaa ngi koy jaay, yaa ngi tukki, yaa ngi foraatu. Dafa am góor ñoo xamante ni jariñu xuloo, jariñu xeex, jariñu xaste.
Naby Vision.
Billaahi wallahi tallaahi, yaa indigne. Waaye nag yow moom, lu la dégg li nga def jigéen ñëpp biyee ci gën a ndaw. Cheikh Yérim, demal àdduna sa kanam, jàppee ko nii rek. Ñàkk nga classe trop te ñàkk fulla.